Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am dana.
Rahmatullah yaa imaam Cheikhou Gueye, say mbokki jullit, say mbokki taalibe, mbokki kuréelu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bu ndéem ñoo fas yéene ñëw indi bernde yi, indi teraanga yi ngir yow mi nga xam ne yow yaay imaamu dëkk bi. Te imaam li mu représenté si dëkk dafa bëri. Képp ku jugee ci Yàlla imaam moo koy tudd, képp kuy dellu ci Yàlla imaam moo koy jullee ñu jébbal ko boromam. Kon représentant imam dafa nekk lu rëy, nekk lu fort, nekk lu kawe. Kon képp koo xam ne nekkal nga Yàlla ci dëkk, nekk imam, daanaka yaa fa représenté Yàlla. Ndax bépp cër boo xam ne buñ doon gis Yàlla ci jëmmam, moom moo koy doxal wala moo koy waxee, moo koy doxee, imam ba moo koy doxee. Lu xew ci dëkk danañ ne nañ ooye imam, ku tawat ci dëkk ñu ne nañ ooye imam, gan gu ñëw ci dëkk ñu ne yóbbu leen ko kër imam. Kon imam cër la, maxaama la, daraja la, lu kawe la, jagle la it. Ndax nit dana dund ba dee bëgg a nekk imam, Yàlla du ko ko def. Kon képp ku Yàlla def imam rek, Yàlla am na ngëneel yu mu def ci yow, am na daye bu mu def ci yow, am na daraja yu mu def ci yow, am na maqaama yu mu def ci yow. Waaye nag jamono ya nga koy doonee nag si lay loola di feeñ ci yow. Yëg giñ yëg yooyu nag ak xam giñ xam yooyu moo tax fépp fuñ nuñ ko daan defee ci imam gi nga xam ne moo fi jógee di imam Bañes Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko aljana. Ndax daaw ci bés bi ñoom moom ñoo ko defandoo, Yàlla jëlee ko fi, Yàlla na suuf sedd si kawam ci barke alquran. Yow mi nga xam ne nag yaa fi nekk di def taxawaay bi nga xam ne moom la doon taxawu, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan ak wér ba fekkee lépp loo xam ne mébét nga ko, fekkee sa njariñu njaboot, lépp loo xam ne yéene nga ko ci dëkk bi, Yàlla may la nga dem ba am si lu kawe sa njort. Jiite gi ngay jiite, saa woo taxawee di jiite, lépp li nga fas yéene jiite Yàlla na leer si yow, Yàlla bul am benn gàllankoor, Yàlla bul si am benn njuumte, Yàlla bul ci am ëllëg topp Yàlla ci barke alquran. Ndax jëf kat yéene la rek, waaye Yàlla mooy matal. Kon Yàlla na la Yàlla mottalil sa yéene ci dëkk bi. Gis nañ sa taxawaay bu rafet. Akasa nuñ koy waxee, ndaw nga, waaye li ñuy wax ne ndaw baax na, mag baax na. Kon xam-xam rek la Yàlla di fay. Ndax xam-xam kenn, xam-xam imam kenn du ko fal ko amul xam-xam. Kon imam xam-xam la.
Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërë ngeen jëf, ñu ngi am kontante ak mbégte, macha allah. Sëñ Mouhamad Ka, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di leen di ñaanal Yàlla yi ñëpp. Yàlla tànk yi ngeen taxaw, yal na Yàlla comme ni leen Yàlla ubbilee buntab jëf, yal na Yàlla ubbilee leen mel noonu buntab nangu, yal na Yàlla nangu seen i jëf, yal na Yàlla nangu seen i jëf. Di leen di jaale, di wax sig leen ko digaale sunu sëriñ ak kilifa gi nga xam ne moom la ñu bokk ci Yàlla, muy sëriñ Chérif Keba mi nga xam ne làqu na ci ay fan yu néew. Ñuy wax ne ñu ngi am pas-pas bu wér ne mu ngi toog ak gaañu màgg ñi, yonent yi ak siddiqin yi ak shuhada yi ak saalihiin yi, te ñooñu la Yàlla wax ne toog ak ñoom amul benn àndandoor bu dàq àndandoor bu mel noonu. Kon nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen, teg seen tànk ci baatu laa ilaha illa allah, bu leen ko teggi mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola mos a woote, loolu mooy lislaam, loolu mooy diine, loolu mooy pas-pas bi sax moo njëkk te mooy mujj. Leneen lu dul moom rek neen la. Bernde yi nag comme ni ngeen ko waxee, da ngeen wax ne xeeb ngeen ko, waaye ñun duñ ko xeeb mukk, ndax jëf ju baax du tuuti mukk.
Te lii jëf ju baax la, jëf ju rafet la. Ni ngeen ko daan defee at yi la nga xam ne moo fi jiitu woon. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal na ngeen ko yàgg a def, yal na ngeen ko Yàlla yàgg a def, Yàlla na ngeen ko yàgg a def, te Yàlla di leen ko nangul jamono bu nekk. Lu ngeen mën ren, li ngeen di mën déwén ëpp ko fuuf. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def yaa rab. Te xalifa bi nga xam ne moom moo fi nekk nag, sang bi moom it Yàlla may ko fan wu gudd te wéral ay cëram, mu leen di teete ci yoon wi, di leen di xamal Yàlla, ndax yoonu Yàlla amul dara lu mel ni moom. Képp ku ko mosul rek mosuloo lu neex. Lépp loo mënti dund tamit dundoo lu neex. Yoon woowu rek mooy yoon wu neex, yoon woowu rek mooy yoon wu saf. Te ay ndaw ngeen mënoon a am jot, am doole, am xaalis, mënoon dox ci yeneen, doxu leen ci lu dul baatu laa ilaha illa allah. Loolu ngeen dox, na ngeen xam ne tijaaratan lan tabuura, commerce la boo xam ne Yàlla nee na du perte mukk. Mooy benn commerce bi nga xam ne Yàlla nee na amul pertement mukk. Kon na ngeen ci gën a góorgóorlu, gën cee teg seen i tànk, gën cee dëgër, te xam ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci xol jaam ñi la fees, waaye asamaan ak suuf sax mënta ëmb Yàlla. Waaye Yàlla nee na xolab jaam boo xam ne xol bu sell la, xol boobu nga xam ne xam na Yàlla, gis na Yàlla, xol boobu rek moo mën a ëmb Yàlla. Kon nag yal na Yàlla boole leen ci ñooñu. Ñu ngi am kontaante ak mbégte di leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def ci dëkk bi jàmm, Yàlla saxal ci dëkk bi jàmm, def ko ci ndaw ñi, barkeel ndaw ñëpp. Am kontaante ak mbégte wax dëgg Yàlla. Ñun ñu xeebu lañ, lii ëpp na ci ñun. Yéen a ngi koy xeeb, waaye ñun dañuy wax ne ëpp na ci ñun wax dëgg Yàlla, ndax yëg-yëg la boo xam ne ni fi mu toll ci ñun mënuñu koo wax. Kontaante ak mbégte la ñu am. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di leen di wax ne gën leen a góorgóorlu. Yàlla gis na li ngeen di jëf, yonent bi gis na li ngeen di jëf, jullit ñi gis na li ngeen di jëf, te Yàlla dana ko nangu. Jaageen jëf. Mooy sama suñu mag la, suñu kilifa, di sama naayib Mouhamad Ka.
Daaru sa kanam ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal yéen ñu ñuy topp. Tey nag di siyaare buñ siyaare ndéem, siyaare boo xam ne at mu nekk dañ ko doon def ak suñu sang ba Cheikh Xuna Cheikh Keba Kebe, di ñaan Yàlla fayal ñu ko, yokk ay leeram, taaf ñu ci barkeem. Xalifaam bi di Cheikh Ibrahima Kebe, Yàlla guddal fanam, mu ànd ak liggéey bi njaboot gi ñu yeggali ko ni ko Cheikhuna Cheikh Keba bëggee woon. Tey nag ñu ñëw fii siyaar suñ imaam bu baax, di suñ imaam Ousmane Ndiaye, mi nga xam ne bés bi bañ ko tàmbalee ba tey moom ñun la, guddeewu ko, séddeewu ko, naajeewu ko, kereewu ko, moom ñun la ba bis ba jeex. Doon ku bëgg Seexuna Seex Keba Kebe, doon wóllëreem ci saayir ak ci baatin. Ndax kat mën nañoo wax ne ñoo bokk tarixa, bokkuñ tarixa, ndax Tiijaan la, waaye xaarifiina billaahi la. Te xaarif yëpp ñoo yem jubluwaay, ñoo yem sosuwaay, ñoo yem nekkuwaay, ñoo yem dundin, ndax benn dund rek la, muy kalimatul xaq di baatu laa ilaha illallah. Loola moo tax ba mu yëgee lool ci ñun, depuis booba léegi lépp luñ def mu ànd kook ñun ci ànd bu rafet. Ñun it at mu jot xéewal gii nga xam ne ñu ngi koy indi te xeeb ko lool, buñ sañoon muy ay fukki fukki bool wala muy téeméeri bool yu ànd ak lu nekk. Waaye nag ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér, te xam ne incha allah yéene bi foofa la toll, te incha allah danañ ci yegsi. Di su imaam bu baax a baax a baax boo xam ne ku lewet la, ku yaatu dënn la, ku am xam-xam la, waaye ku wàccee boppam la. Ndax ñun ay ndaw lañ, mënoon naa wax ne ñii de ay ndaw lañ, tolloowuñ jamono, waaye xoolul loola. La muy xool mooy xam-xam bi ak dund bi. Kon imaam Ousmane Ndiaye, ñu ngi lay jox kàddu, su ko defee nga sànni ci ay kàddu, su ko defee nga defal ñu ñaan ci bés bi nga xam ne dëgmal nañ ko te tàmbali ko nii rek, ñu yeggali ko ci jàmm.
Macha allah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu ngi bokk di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bés bii nga xam ne bés boo xam ne bés bu rëy la ci ñun, bés bu rëy la ci lislaam, bés bu rëy la ci wàllu arif billahi. Bon, buñ ko reyalee bés bu rëy la, suñ ko naroon a tuuti du tuuti, ndax lu rëy lu rëy rek lay mën a doon. Bon, awaa may wax dara, may njëkk di jaale sama bopp, di leen jaale ñun ñëpp, ñuy bokk di jaale Serigne Keba Kebe ki nga xam ne arif billahi la, te nit ku baax la, ku yéwén la, ku yiw la, ku tedd la. Jamono bi nga xamee ne Yàlla boole na ak moom ak ñun ak moom, te ñu xam ko li ñu ko xamee nii, Booba ba léegi bu ñëwee fii jàmm rek lañ sekk ak moom, te borom xam-xam la, te lépp loo xam ne indi na ko fii njëriñ la, ndax ñun si suñ bopp dañ doon tànkee ci moom ab xam-xam di dem. Bon nekk na koo xam ne njëriñ bu rëy la nekkoon fii, te njëriñ boobu itam ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla continuer, te incha allahu dina continuer ci kattanu Yàlla, ci mbaaxam. Te alhamdulilahi rabbil alamina, yéen ndaw yi nga xam ne yéen a ko topp nekk taalibe yi, sant naa Yàlla, sant leen te gërëm leen, te maa ngi leen di ñaanal Yàlla lii ngeen topp Yàlla ngeen réussir yéen ñëpp ci kattanu Yàlla. Te xam naa ni da ngeen, ndax ndaw bu demee ba xam li aarif billah, ndaw boobu raw na. Te itam wax ji loolu mooy wax ji. Nit ki boo koy topp na am fu mu la jëlee, am fu mu la yóbbu. Waaye koo xam ne boo ko toppee amul fu mu lay jëlee, amul fu mu lay yóbbu, kooku reer rek lay yóbbu nit, te def la indil coono. Te léegi xam naa ne nit ñi itam jamono bi fi mu ne nii changé na, parce que nit ñi ñu ngay xeewu jël ni rek xeew ko ci ab bant bu kii rek indil defal ma rek te tegoo ko fen. Loolu moom passé nañ foofu. Waaye Yàlla dogal na nag, ki nga xam ne moom mooy dogal, moom bu kasee buggu jaam, gis nga looy bugg Yàlla, looy bugg Yàlla, Yàlla bu la buggalee boppam moo gën. Aarif billahi moom dafay toog ba Yàlla buggal ko boppam. Nit danay bugg nekk aarif te ku mën a nekk, waaye boo demee ba bugg ko te doon ko, Yàlla moo la buggal boppam. Loolu nag doon doy na sant Yàlla bu baax, doy na sant Yàlla bu baax. Te lii ngeen ay somb nii, Yàlla na dem kanam, te dina dem kanam ci kattanu Yàlla. Mosoon naa wax benn kat, nee naa leen gis ngeen aarif billahi, baatu laa ilaaha illallaah aarif billahi bii maanaa safara xetak la. Soo fekkee mu nelew ni nga foog ne safara, waaye boo dugalee tànk di nga xam ne lu bon baaxut. Boo fekkee seen daara nga koy xeeb, nga yaakaar ne dara nekku fi, wallaay fekkee dara nga fa. Te lii rek moom moo fi ne, te lii moo fi am njëriñ. Te keñ Keba Kebe de ñun mënuñ ko fay, Yàlla moo ñu koy fayal, yal nañ ko Yàlla fayal. Liggéey na fi liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, te liggéey bii de incha allahu Yàlla dina ko demale kanam ci kattanam, ci mbaaxam, ndax liggéey bi yaatu na, du fii rek. Keroog ba ma déggee wàcc na, ma ne ah tey de bu soobee Yàlla, wallaay képp koo xam ne yaa ngi jokkoo moom te nga xamoon ko doo rus. Ku dem ci dajam fekk ko doo rus, ne xam nañ ne moom li mu doon xoote leer na ñëpp, amul kenn kum hum. Ndax képp koo xam ne jokko na ci moom, yow ñaar yi moom Yàlla dimbale na la boobu, kooku moom Yàlla mosal na ci loola. Ndaw bu ko topp topp ndigalam, doo tux yamba, doo njaaloo, doo def lu bon, doo sàcce, doo jël xalali jàmbur. Loolu moom lu ma leer la. Xam nga ñu topput ci kawam de, waaye képp kum tarbiya yow moom mucc nga ci loolu. Te ñaar yëf rek moo fi ne, Yàlla ñaar rek la fi def, baleen def leen dong nag, baleen def leen rek, baxal leen lii def leen lii. Li ngeen ba nag loolu li leen Yàlla tere ngeen bakku, ngeen bakku, li mu leen toppaloo ngeen topp ko, ngeen topp ko, jeex na. Loolu kay léegi amatul lay. Te lii mooy lii, lii mooy aarif. Lii aarif amul naxaate, lu leer la, ndax danga koy def ba pare nga gis ko jaxaran, du loo xam ne lu ñuy nëbbu la. Bu lay dégg ne bu ëllëg, bu ëllëg, te kamut ëllëg fu mu ne, kooku def lay tardel. Ku lay wax ne mu ngi nii, kooku kay bokkut ak ku lay wax ne bu ëllëg. Lii nag ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañ ko Yàlla jàppale, defal ñu ci ngeneel, yaatalal ñu ko te barkeel ñu ko. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lii moom macha allah, ñu ngi bég di leen xamal ne nag fu ngeen toll na leen leer ne ñu ngi seen wet, amul werante. Fu ngeen toll ñu ngi seen wet, di leen jàppale ci bangal lu ngeen ci bugg rek ak lu ngeen ci mar rek, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Ñu moom duñ ci arrière benn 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 lu toll ci tafala ay ni duñ ko arrière ci kattan Yàlla, ndax lii ñun ñoo ko bokk dund. Wax ji, wax ji, wax ji tarika naam am na, waaye buñ ne aarif jeexal na mbir mi. Foofu la mbir mi yëpp nag daje. Suñ ne murit, ñu ne tijaan, ñu ne laayeen, ñu ne nangam, baat bii ngeen ay sikar nii mooy yëf yi de. Baat bi moo taxal lépp de. La ca des nag nekk foofu nag nekk xurum nag, waaye baat bi mooy mbir mi. Boo déggee reen yi rek mbii la, garab bi bu taxawee reen yi bi ko téye moom mooy baatu laa ilaaha illallaah bi de, mooy bii. Képp ku xamut baatu laa ilaaha illallaah bi nag, yow moom yaa ngi sànq nit ñi rek, waaye mënoo tarbiyu kenn.
Bu fa defoon 100 at yi du ko jëriñ dara. Te bii rek la ñuy seet nag, bii rek moom la ñuy seet. Waaye ndokk bi ko Yàlla ñu Yàlla bi mu ko xamale, Yàlla nañ ko Yàlla barkeel ci kattanam ak ci mbaakam. Bon, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaax itam, di ñaax suñ bopp. Waaw, di dellu itam di ñaanal ki nga xam ne kooku moo falu léegi, nu mu tudd? Ibrahima Kebe. Ibrahima Kebe boobu ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla jàppale. Hen bi ko Yàlla hen, yal na ko Yàlla jàppale ci hen bi. Yàlla na ko Yàlla matal, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla na ko Yàlla aar ci kattanam ak ci mbaakam. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay seydil wujud, ci barke salaatil fatiha, ci barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Ndax fii la seen njëriñ nekk. Kon leer gam doon tàllal jaam ñi amuñu ci woon dégg, bañaloon ko. Kon leer boobu moom la sëriñ bi indi ci jamono, wàcc kër ci nu woote ko, ñu bañal ko, mu dugg Gàmbi taal ko. Waaye keroog bi mu ko taalee, mbooloo topp ko ñëwaat Gàmbi di ko seedeel loolu. Ci lañ ëlbati ko ñoom ñëpp xam ne sëriñ Keba mi de lam ñu doon wax démb de, ñun ñoo ci amoon kiiraay, waaye loolu dëgg la. Loolu yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun loolu xam nga ko. Kon su fekkee bis bi wat nañ ko ndéem, ngeen jógaat kër bu nekk ngeen jël xewal dugal fa, kon doxe ngeen tànk sëriñ. Góor Yàlla du fay wante, góor Yàlla du merewante, parce que sa bopp nga koy def. Waaye keroog boo gindee ko ci Yàlla, yow amul ko fi nekkal di fay wante moom wala di merewante moom, déedéet. Parce que yonent bi muy dikkal saaba yi daf leen noonu kenn ku nekk war na li ne ci yow nga yëg ko ci sa morom. Saa yoo xoolee sa morom mu nekk affiche bi nga xam ne tey mooy raisonné sa bopp, waaye saa yoo sa morom xoolee xool affiche bi sax ci boppam. Kon loolu mooy jeex ci Yàlla. Bëri na ko koy wax ci kàddu, waaye jëmmal ko mooy problème. Cheikh Moussa nag daan na ko wax ci kàddu, waaye jëmmaloon na ko, parce que jëmm la joo xam ne ko amuloon jàmm Yàlla njëriñ la biir daaw, jëmm la joo xam ne ko amuloon jàmm Yàlla la li wër daaw.
Njëriñ jaam ñi tey ëllëg, kooku rek seen njëriñu saayir yaa ko yor, waaye seen njëriñu baatin yaa ko yor. Kon sëriñ bi dundam daan naa gis ci moom ab taalibe lottu ci soxna, sëriñ bi jël koomam jox la ko, takkal la soxna. Ma gis ab taalibe lottu ci dëkkuwaay, ci dund, sëriñ bi jël koomam jox la. Kon kooku lam doon tegtale mooy kii li Cheikh Moussa doon joxe ci jamono, kii moom lay joxe. Cheikh Keba Kébé ci laa gisee jëmm joo xam ne dund na zéro faute, barki borom daaru. Ci moom laa gisee li Cheikh Moussa defar mu dund zéro faute. Moo tax keroog bi mu bëbbee dama ne ku tedd kii de li ma gis ci moom mooy dund na ba toll fii, amul lenn lu ko nit mën a taasal ci loo xam ne saa su nekk tey Cheikh Moussa gërëmu ko woon démb. Jotaayam foo ko mën a fekk bu Cheikh Moussa ñëw rek kontaan, njabootu Cheikh Moussa yëpp seedal ko loolu. Kon képp ku sosu ci moom jëmm jooju war nga mën a doon photocopie. Kon yoon bi bëgg nañ ci, sant nañ ci, ndax su ngeen defee ci dëkk bii di Ndéem xam ne bi ñu fi wootee bis bi néewoon na, waaye mujj nañ nangul leen. Lay nangu bi nangu ñaare ci am mooy wuyu si ak nangoo dégg. Kon sant Yàlla biñ nangoo dégg, biñ nangoo déglu, waaye keroog bu ñu amee dégg rek dañu wuyu si. Kon góor Yàlla du am noonu, góor Yàlla du am xaar ma Yàlla. Kon jël leen jëmu yërmande di ko doxee, loolu mooy soppi seen melokaan, mooy soppi seen jëf, waaye nag mooy soppi seen kàddu. Loolu ndim mi ngi am rek Yàlla borom jaam yi téye leen boppam te sëriñ bi jógu fi. Parce que jëmm la joo xam ne toujours bu ñu waxee ma ne leen Cheikh Moussa la tombé leen jamono, dégg benn kalima muy laa ilaha illallah. Kalima boobu bi mu ko déggee wuyu Cheikh Moussa, mu jox ko baat ba mu tudd ko, mu def ci moom leer ga, ànd ak Cheikh Moussa ci jamono di liggéeyal Yàlla. Waaye Cheikh Moussa am ab diir mission mat mu dem bàyyi fi sëriñ bi muy missionné. Waaye keroog bi mission sëriñ bi matee, dama ne est-ce que Cheikh Moussa moo nekk ci beneen bërëb dafa liggéeyal Yàlla, invité waat sëriñ bi pour mu ñëw ñaan war a liggéeyal Yàlla. Kon déggin bi man laa ci am, te déggin bi góor Yàlla bu bëgg a dem am ci déggin bi. Du jëmm joo xam ne daf fi jógee, waaye la doon dund ci moom tey Seydina Cheikh Ibrahima Kébé muy taaw moom lañ gis ci moom, mu doon koo xam ne matee na ko, ndax li jiitu tey lii jaayante na ak baayam liggéeyal ko ba am ngërëmam. Kon jëmm ji yaakaar naa suñu ko visé lépp lu ñu doon gis Cheikh Ibrahima Kébé rek dañ koy gis ci moom. Kon Yàlla na Yàlla kàttanal ndéem ñi nga ñaan ci kàttan suñu borom leer gi dugg fi, Yàlla leer gi kawe fi, Yàlla waa biir yëpp nangu, Yàlla waa biir yëpp nangu, barki borom daaru, barki Cheikh Cheikh Kébé, barki Cheikh Ibrahima Kébé, barki kulli wali kulli jaar, barki Cheikh Cheikh.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.